بسلام المخربين بالامتحان والمختم محمد طبيبنا الأمام المبري الأمراض والأسفار وصليا على النبي وسلمي. محمد طبيبنا الأمام المبري الأمراض والأسقام وسلم عليه ثم سلما وآله مع الثياب الكرماء ما قبل المثقال بدعائي وفي المريض باتفاعي وسلم عليه ثم سلما وآله مع ثياب الكرماء ما قبل المثقال بالدعاء وفي المريض باستشفاء ولناس أيضا ساد له شفاء مفيدا يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلبه شفاء يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلبه شفاء وعدم عليه في المساء وسبا وعلي سلطنا سواء وفلا بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا مصطفى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Di ci jiital Cheikh Mamadou Amine mi nga xam ni mooy sunu mag nun ñëpp, di sëtub Sëriñ Fallu, di ci teg mbokkam moom moo dendal di Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Moustapha Sëriñ Modou Balla Dior, di sunu kilifa nun ñii. Ñu yëkkati kàddu ci turu bokk yi, muy kàddu yi cant rek ak kàddu yi gërëm. Sëriñ Fallu, bokk yi, xam naa wax li ci seenum xel du ma yomb, waaye su ma waxee li ma xalaat rek ngeen dimbali ma, rafetalal ma ko ci seenum xel yéen. Mbokk yi, ñu ngi sant bu baax Sëriñ Fallu ci taxawaay bi ngeen am ci bis bi ak dogu gi. Ak dogu rek moo am solo. Nit lépp lu mu dogu rek te muy dëgg ci moom, surtout lu jëm ci Yàlla wala mu jëm ci Sëriñ Tuubaa, loolu day yomb lool, te mel na ni bis bi am ngeen ci dogu. Loolu nag bettul ku leen xam, ndax Sëriñ Cheikh Yàlla dimbal na ko ci njaboote, lu baax rek lañ bëgg. Bu ngeen meloon neneen lay jaaxal nit ñi, waaye bu ngeen tegoo ci yoon wa Sëriñ Cheikh tegoo woon, du bett kenn. Loolu nag bokk yépp ñu ngi koy seere. Gis nañ seen taxawaay ci yow mi nga xam ne yaa nekk ci kanam njaboot gi, ak Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Abdul Xaadir ak bokk yépp. Ñépp ñu ngi maase xam di leen xamal ni rafetlu nañ li ngeen di doxee, ndax Sëriñ Cheikh ku ndax gannaaw Sëriñ Cheikh lu naqaree taxaw la, waaye nag ku def la nga mën Yàlla jéggale la nga mënut. Ñëpp xam nañ ni wax dëgg Yàlla taxaw ngeen seen kéem lay kattan. Yàlla na leen Yàlla gàttandu, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi ba Li ngeen yéene ak la Sëriñ Cheikh yéene woon lépp ngeen àggale ko te daje ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh nag day koo xam ni jàpp naa ni ku ko xamoon wala nga dund ak moom senn saa foo mën a nekk ci àdduna, bu la ko sa kattan mayee, buñ nee la bisub Sëriñ Cheikh ba jot na, loo nekkoon danga ko bàyyi, ndax mësta taxam lu kenn, mësta xeeb kenn, mësta ñooru kenn, mësta nëbbu kenn. Lu nit ñàkk ñàkk solo bu agsee Sëriñ Cheikh day jàpp ni day xoolaat boppam ba xam moom moo nekk nii am déet, ndax yitte ji ko Sëriñ Cheikh di may ak daye bi mu koy jox ak safoo gi ak faale gi ak laabire gi ci lu baax rek. Képp ko mës a jotaayoo moom jëli nga ci moom bind woo xam ni jàpp nga ni yow rek la ko seqal. Kooku nag buñ ko wootelee bis, jàpp naa ni ko fi teew da nga koy jéem a fay, waaye lebaloo ko dara. Nit la woon koo xam ni lu baax rek moo ko ñoroon. Mag ña mag rek lañ ko defoon, waaye gënuñ ko woon a bëgg lu baax. Ku gëm Sëriñ Tuubaa, ku wóolu woon, ku bëgg Sëriñ Fallu, ku bëggoon ak bokk te man cee sonn. Kon nag bokk yi dañuy maase ànd ak yéen bés bi te am ci xol bu sedd guy, ndax ni mu leen ware rek lañu ware. Kenn ku mu doon ci nun rek war nga koo taxaw, war nga koo taxawee. Kon nag bu ngeen ci waroo bokk yi itam rafete nii, bokk yépp ñu ngi sant tey ñaan suñu borom gën leen a kàttanal, gën leen a dëgëral, gën a dolli déggoo gi. Barke Sëriñ Tuubaa. Noonu it la bokk yi fi teew di sante bokk yi dëkkandoo yi fi teew yépp, ndax nit danaa koy faral di wax ñaari bis rek la am, mooy bisub bànneex ak bisub naqar. Waaye bu mu ci mën a doon rek, bu ñu ko séq dajee day woyof toy, te yëg na ni bis bi saa bu agsee rek bokki jegeñaale yi ak bokk yi sori, kenn ku nekk dana bàyyi lam doon def ñëw taxawee ko. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ku mu doon ci noonu rek jéego yi ko indi ak yi koy delloo, suñu borom def ko ak njëggal te boole ñu ko jullit ñëpp. Kàddu yi du gudd, feeñal yéene rek lay doon, waaye na ngeen xam daal li ñu bëggoon a wax moo gën a rafet li ñu wax. Lu baax rek lañ bëggoon a wax, ndax sëñ Cheikh lu baax rek lañ xam ci moom, te it njaboot gi mu fi bàyyi ca la sëñ Cheikh nekkoon rek lañ nekk. Te danaa koy nett lu bari, dama mas a dégg Sëriñ Modou Abdou Khadir mu ni buñ nee sa bàyyi gaynde la woon, boo ñemewul it say bët war naa xonq. Waaye kenn ku ne xam na ni njaboot gi tax seen taxawaay mat na sëkk. Ñu ngi sant bokki jàngkati xasida yi di ab kàddu moo du gise gi ma waxoon léegi rek, yéen ñëpp xam nañ leen, xam ngeen nu, waaye du jar lim. Kon nag yàlla na yàlla gën a yàggal taxawaay bi, te xasida yi li ngeen ci yëngu suñu borom nangu ko, barkeb Sëriñ Tuubaa.
Man ñoo ngi nuyu ñëpp. Xanaa dafa fekk ni taalibe yi bu fekkee ne dañoo war a wax ci seen tur ci lu mel nii, sama xel war naa mën a dem ci Cheikh Mouhamadul Fadal mu mag bi mës di wax ak ndongo yi na leen pastéef yi, pas-pas yi nañ ko yokk bu baax, ndax pas-pas bu nu ko yokkee mu wer na mu war a mu wel mu mel na mu war a mel. Ndigal bu ñëwee, ndigal ba lu mu yaatu yaatu dana jeex takk te pas-pas ba du xaj sax. Waaye pas-pas bu xatee, maanaam na mu war a mel melu ko nii, ci ki ko war a am dëggalul ca la mu nekk, pas-pasam dëgërul, ndigal bu dikkee, ndigal ga lu mu xat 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 xat, pas-pas ba dana jeex takk te ndigal ga du xaj. Kon dafay mel ni mënees naa joggi ci loolu rek wax ni wax ci turu taalibe yi ci kër gi sax, kër gi moom kër Sëñ Touba la. Kon war naa gën a mun a yaatu loolu sax ni taalibe moom taalibe Sëñ Touba la, Sëriñ Touba mooy sëriñ bi, fii kër Sëriñ Touba la rek, man foofu laay waxee. Ba tax na munees nañoo joggi foofu wax ni taxawaay bi rafet na lool, war nu nañ cee sant yàlla, ndax am na ñu fi nekkoon daaw te nekkuñu fi, am na ñu fi nekk ren te taluñu ko, am na ñu fi nekk matala loolu yëpp te nekkul sax seen ité. Kon loolu yëpp day war sant yàlla, sant sëriñ bi ñu boole ci lii. Loolu rek la. Bu ko defee Gën a góorgóorluwaat, gën a laxasaayuwaat, gën a nangoo toppee, ndax loolu mooy li ñuy jëriñ. Loolu benn la, ndax dañ ma wax ne naa tënk kem lay kattan. Leneen li mooy suñu jëriñ bi, suñ sëñ bi, sëñ Fallu Mbàkke mi moom Baye Cheikh Ajara. Man seen Cheikh Ajara xaw ma ko, miinuma ko, ñi ma ko gën a xam gën ko miin rek a fi nekk. Waaye dafa baax di ma joxloo kàddu may yëkkati, donte ne dafa ne ci turu taalibe yi la. Loolu ci mbaaxam la, te wa ma shahidna illa bima alimna. Loolu maanaam moom li lu kenn ku li ma mën a wax ci moom, ku nekk war naa mën a wax ci moom lu ëpp loolu sax, ndax loolu mooy li am. Maanaam soxna Aminata Amar, sama xel dafa nekk ci moom, dafa woo ñaari doomam yi na leen lan mooy seen lay ci seen digganteeg taalibe yi ci kanam Sëñ Tuubaa. Ñu wax a wax wax ba dee, lu ñu wax rek mu ne leen du loolu, lu ñu wax mu ne leen du loolu. Ba sëñ Moustapha ne ko kon de gàkk naa. Mu ne ko nag ku gàkk da ngay làmba sa gafaga. Ndax dafa ne ko dañuy ànd ci lislaam, mu ne ko déedéet, da ngeen ñëw fekk leen ñuy ay jullit. Dañuy ànd ci ngor, mu ne leen déedéet, da ngeen ñëw fekk leen ñu tudd ay Murtala ak Moustapha ak nang, kon du loolu. Demu leen jaba jënd leen miraasunu seeni waajur ngeen donn leen, demu leen xare jàpp leen. Dañuy ànd Yàlla tax. Damay indi xasi boobu pour wax ci sama sëriñ bi. Mu ne ko lay bi mooy da nga leen di yëg, yëg mooy wax ci. Loolu sax tax na sëñ Moustapha am na kenn ci mag ñi ci taalibe yi ku mës a am tudd 17 safar, ñu ne ëllëg la màggal, góor gi am tudd nekk ca sancaan ya, nawet comme nii rek ni Touba mel, kenn amul foo jaar. Sëñ Moustapha xëy taal oto ba ànd ak sëñ Abdou Razakh doomam ak Baye Umar Ndiour mi nettali li may wax nii. Ñu ne ko sëñ bi dikk na, mu ne ah ku mu yónnee? Ñu ne ko moo ñëwal boppam. Góor ga fëx, waaye Mbàkke màggal gi, mu ne ko waaw, mais sa tudd bi nu ma koy def? Xam nga loolu yëg la. Xam nga góor googu ba muy faatu day dee ci ngor. Loolu laa bëgg a wax ni jombul kenn de, waaye sëñ Fallu mii laa ci jublu. Moom seetul ndax defal nga ko, defaloo ko, jàpp nga ko, jàppoo ko. Te tagguma ko, moom xam ne ni tagguma ko, parce que li may wéet ak moom di wax, yaakaaruma sax ne am na beneen taalibe bi wéet ak moom di wax loolu, ndax ci dëgg la ñu ànd. Waaye ni muy jàppee, ni muy àndee, ni muy yëgee njabootu sëñ Touba gi lépp lu jéggi kër gi, loolu laa bëgg a wax ni loolu jagleem la, jagle boppam la. Te loolu nag ku ko Yàlla dimbali nga am njiit bu ne mel, da ngay xam ni am nga loo xam ne keneen bëggoon na ko am mu tëko, nga gën a wagaru nag, gën ko wagar nag, gën a fagaru, gën a farlu, gën a mel na nga war a mel, gën a ci lépp ngir gën ko mun a sigil. Moom moo ne ci bunt bi, loolu la Yàlla def. Munees na ko wax ci keneen, waaye moom moo ne ci bunt bi, bu ñu ko waxee waxaale nañ ñeneen. Loolu laa ci jublu. Mbàkke da nga maa tënkuloo. Kon lii taalibe yee ko moom, nañ yokk pas-pas yi. Lii sëriñ bee ko moom, lii la sëriñ bi di xaar ci moom ak ku mel ni moom. Sama jëwriñ yi nga xam ne ñooy yëkkati xasida sëriñ Tuubaa yi, te bu doon xare ñoo nekk ca kanam, ñu xam ne ñu ngi defal sëriñ bi loo xam ne dese defalu ko, defaluñu ko lu fare kaw. Ndax Yàlla la ñu toppee sëriñ bi, te Yàlla moomu ñu toppee sëriñ bi, nit ñi dañoo rëdd ay rëdd yoon yu bari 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 jëm ci Yàlla. Adduna yi dox di dox, maa ngi jégalu ndax Tuubaa lay waxee, te maa ngi koy waxaat, ku jàngul lañ jox kàddu, jàngum nasaraan nekk Dakar tërërër yegg si fii, kon maa ngi jégalu. Waaye yoon yi nga xam ni mbooloom seen tëral lañ ko yegg ci Yàlla, yéen ñi di jàng xasida, leer na leen ni Sëriñ Tuubaa nee na dëxëñ nañ mbooloom, maanaam sëru tafistu si tafistu fii siri tariixal xaw mi waxtanti day bi xëyri law mi, te man looloo ma ci neex, am kenn du ko audité. Da ngay am ca yoolu gaa yu baax yooyee, malgré ñoom seen coono yañ ca daj, nga am ca loolee, te yow du ànd ak benn coono, kenn du la lijjanti. Kon yéen tamit ci ngeen bokk, ngeen xam ni la ngeen yor keneen amu ko, te ñëw bi ngeen ñëw fii lu war la, ñëw bi ngeen ñëw fii lu jekk la, lu rafet la, lu ñu rafetlu la. Ñu ngi leen ciy xaaraat déwén, di ñaan Yàlla suñu borom ñu jëm ci xaaju déwén bi. Sëriñ bi, maa ngi daaneel suma kàddu wax ni ñun amuñu benn itte bu dul bëgg doon taalibe Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañ sëriñ bi def dëgg-dëgg taalibe.
Salaamullah ya man lakal fadlu ya Muxtaar ya Zeydal alayka salaamullah
ya man maasullah.
Lakal fadlu ya Muxtaar Salaamullah.
Yaa man maasullah.
Galaso um galam bi soodaan dokuni barawo um galam bi
soodaan dokuni barawo.
Galaso um galam bi soodaan dokuni barawo.
Bi soodaan dokuni barawo.
Galaso um galam bi soodaan dokuni barawo.
Galam bi soodaan dokuni barawo.
Alaaji Fallu um galam bi soodaan dokuni barawo.
Galam bi soodaan dokuni barawo.
Barke Sëñ
جاز المجال بالاعتماء نال جلالا نال جمالا ممن تعالى رب السماء. أكرم بعالي حامي عياله راعي الرجال حصن النساء. نعم العظيم نعم الكريم نعم المقيم للرؤساء. كافي الغرور ماحي الغرور معطي البرور بلا نساء. باني الديور مع الخيور باغي السرور للجلساء. له امتداحي بعد نجاحي عند الصباح وفي المساء. صلاة ستة بمدح ستة تاتيه بت مع اتساء. عليه صلى رب أجل ففاق كل في الأتقياء. عليه سلم ولم رفخم والأجر عظم في الأذكياء. على العتيق باب الطريق أقل الوثوق كل رضاء. على الودير شيف البشير رضا القدير مجر القضاء. على الضياء أقل الحياء خير رضاء من ذي البقاء. على القريب ليث الحروب رضا المجيب مع ارتقاء. على الصحابة ذوي الإجابة يوم الكآبة رضا الثناء. نعم الرجال لهم مجال نيل ونالوا وقت العناء. رضا السميع على الجميع يوم الخشوع يوم النداء. أرباب خيري أرباب ضيري لباغي ميري أو اهتداء. كل شجاع له اتباع له ارتفاع وقت الرفاء. نعم الكمات نهم العمات عدا أمات بلا اختفاء. بهم عفوت وما جفوت بهم نفيت ذا افتراء. تنحو لغيري أعداء ديري بأم خيري ما احترائي. فوت أمري لمبقي عمري مع أهل بدري بلا امتراء. إني أقول ولا يميل لي من يصول مع الجراء. يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي. صل وسلم على المكلم ودر يعصم وصوعائي. على الرسول باب الوصول لنيل سول أحمى رعائي. صل دواما وزد سلاما واشكر قلاما لي وبنائي. يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة خلد سعادة لي باعتنائي قني اعتداء زدني اهتداء زدني اقتداء بلا عناء صف اختفائي بلا جفائي طيب عشائي طيب غدائي يا ذا الوجود كلي بجودي واجعل وجودي فوق الأداء هب لي ودادا قل للمرادا يا من أفادا بلا كراء هب لي برورا قن الغرورا عبدا سرورا لكل راء واسكر قلامي واحمد كلامي بلا ملام ولا امتراء صدد لساني نوّر جناني صف أماني وذي البراء ذه ذهت ضيرا لي قدت ميرا فلتكفي الجورا لمن يرائي أنقذ عيالي من الضلال وبالحلال قل الثراء أنقذ عيالي من الضلال وبالحلال قل الثراء قني عتابا قدر الكتابا واقبل متابا يا ذا اشترائي يا خير ربي خير مربي طيبت قلبي بعد ابتدائي يا خير ربي خير مربي طيبت قلبي بعد ابتدائي صل وسلم على المتمم وكل يعصم بلا انتهاء.
Añ barke borom. Ñoo ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu suñu waajur yi ak suñu mag yi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax it di am ay kàddu seede yoo xam ne dañ koy def Cheikh Ahmadul Mourtada. Ñun nag Sëñ Fàllu ñu ngi koy gis, waaye wa ma shahidna illa bi ma alimna, xamuñu Sëñ Fàllu, ñu ngi koy gis. Ñoom ci waa kër gi ñëpp ñoo ngi leen di gis, di leen di nuyu, di leen def ni ñuy def suñu mag yi, jox leen cëru mag fu ñu fekk, fu ñu leen fekk mel ni ñoom njabootu Sëñ Balla Joor lañ bokk. Waaye Cheikh Ahmadul Mourtada mii nag moom lañ dugganteel, xam biiram xam bitem. Wax dëgg yàlla kër ga laa nekkoon tëdd, moom moo ma woo téléphone ne ma sëñ bi jugal nga sol yére te nga ñëw, damaa bëggoon nga tijjil sëñ bi. Ma ne ko nag yow moom ginnaaw ñun njabootu Sëriñ Balla gi lépp lu ñu tàmbali da nga ci ànd, sa bis doo ko am mukk, man ma ci ñàkk teew, loolu mënuma ko, moo tax ma defal ko lii nii. Lii nag du dara, Sëñ Tuubaa moo ko bind. Sëñ Tuubaa nag lum moom yaakaar naa ñun njabootam gi ñoo ko war a gën a sàmmal balaa keneen di ñëw, moo tax ñu ciy góorgóorlu. Du dara, Sëñ Tuubaa moo ko daan defal boppam. Am na air yu bari yoo xam ne mën naa koo lim ci jotaay bii ñu naan Sëñ Masamba ak sëriñ bi ci jëmmi boppam moo ko jàng. Jëmmi Sëñ Tuubaa moo génne air yi, keneen génnewu ko, Sëñ Tuubaa moo ko génne. Ginnaaw Sëñ Tuubaa moo ko daan def, lii nag maanaam ñëpp ko war a def, ñëpp ko war a def. Sëñ Fall daal ñoo ngi lay seedal ni Sëñ Mourtada mi ci li mu war a nekk ci la nekk, te it bàyyiwuñ ko boppam, bàyyiwuñ ko boppam. Saa yuñ gisee ci loo xam ni juralu ko njariñ, danañ ko wax ne ko lii nga nar a dugg juralu la njariñ, bàyyiwuñ ko boppam. Ñi muy àndal amal ci ñoom confiance bu wér a wér a wér, ci lii la ñuy nekk, ci la ñuy yend, seen lépp ci xasida lañ ko yemale. Ñi muy àndal njabootuk Sëñ Balla lay àndal, te njabootuk Sëñ Balla moom seen lépp ci xasida lañ ko yemale. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi fi teew, noo ngi leen di nuyu nuyu bi gën a tedd ci lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte lool di sant yàlla bu baax Ci dajale gim ñu dajalewaat tey ci ndaje mii nga xam ne bisu fàttaliku sunu wayjur wala muy Serigne Cheikh Ajara Mbacké. Di ci sant mbokk yi fi teew yépp nag, di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murid wépp. Noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, Yàlla defal ko kattan ak tawfeex ba mu àggale ay naalam ci sëriñ bi te ñu ànd ko ak moom. Di ci tegit Cheikh Abul Baraka mi nga xam ne mooy sunu bunt ci Sëriñ Touba, ndax mooy sunu bunt ci Cheikh Mouhamadou Fadal. Noo ngi koy ñaanal moom it Yàlla may ko kattan ak tawfeex ba mu àggale ay yéeneem. Di ci tegit Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne mooy xalifa kër Cheikh Modou Ajara, ñoo ngi koy nuyu ak rakkam yépp, moom it di ko ñaanal Yàlla bu baax tawfeex ak taysiir. Di nuyu bu baax it nag sama mbokk yi ma dendal yépp, sama mag Cheikh Mahamadul Amin, di nuyu Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Moustapha Balla Dior, di nuyu Cheikh Mahamadou Fadal moom Serigne Moustapha Balla Dior, di nuyu it Cheikh Mahamadou Fadal moom Cheikh Abdoul Fatah, di nuyu mboole mbokk yi fi nekk, kulim da ngay juum, waaye maa ngi sant ñépp kenn ku nekk ci turam ak santam, ndax ñu bare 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 bari teew nañ fi tey ànd ak man ci lii nga xam ne naka jekk saa yu ma ko woote waan ñu ñëw ànd ak man. Mboolem ñii ci sama ginnaaw ñépp,
Sëriñ Abdullah moom soxna.
ñoom ñépp ñi ngi ànd ak man ci lii nga xam ne ni moom la ma sëriñ bi bàyyee te dénk ma ko. Ma ànd ko ak taalibe yi, ànd ko ak bokk yi, ànd ko ak xarit yi, ànd ko ak mbokk quartier bi yépp. Maa ngi sant ñépp nag, ndax ku lim rek da nga juum, waaye kenn ku nekk gis naa la, xam naa la, ràññee naa la. Taxawaay yi ngeen taxaw, yéen mbokk yi, yéen samay xarit, yéen samay wëllëre yi nga xam ne nii am na ci ñoo xam ne ni lu ëpp 40 at ñi ngi ànd. Maa ngi leen di gis ci kër gi, maa ngi leen di gis jotaay bi, mbala lu ma nekk maa ngi leen cee gis. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax ci jagleel gim ma jagleel njaboot gu sell gu baax gi nga xam ne, ak bokk yu baax yi nga xam ne, ak dëkkandoo yu baax yi nga xam ne saa yu ma jógee jëm ci sëriñ bi, ñoom ñëpp ñu takk seen ndigg ànd ak man ngir ma am ndam ci sëriñ bi. Maa ngi nuyu it mbooleem ñi doon jàng xasida yi ñëpp, di leen sant ci seen teewaay, seen taxawaay rafet na. Lii ngeen def maa ko sàkku woon, maa ko sàkku woon ci Fallu Galas mii, maa ko waxoon ne ko na ma leen waxal lii may def, ndax xam ngeen ko sax, ndax yi ñu ci ëpp yàgg nañ ma cee fekk. Saa yu ma ko wootee da ngeen ci ñëw, waaye nit yëg dafa am solo. Nit boo ko waxee ci li nga nekk te boole ko ca la nga nekk, dana xam ne fàttewoo ko ci sa ci boppam, fàttewoo ko ci li ngeen seq. Loolu laa ci jublu, moo tax ma waxoon loolu. Kon jërë ngeen jëf, seen taxawaay yi ngeen ci taxaw rafet na lool. Sëriñ Moodu, yal na la Yàlla lafal cat te sàmm la te may la gudd fan, ndax nii ma déggee nga jànge kat, ñun ñii fi toog ñépp dañoo waroon takk suñu ndigg def ne yow, ndax loolu lañu sëriñ bi bàyyee muy Sëriñ Tuubaa. Xasidaam yii dañu ko jàngloo, te it dafa waxoon ne ku koy jàng ca kaw na doon lu ñu mën a ràññee, mën koo bind, mën koo xam, te ku ko dégg mën a xam li muy wax lu mu doon. Te li nga doon jàng ñépp, kenn ku dégg dara lu mu tuuti tuuti rek mën ngaa jariñu tey ci Muwaahib bii nga xam ne doon na ko jàng tey. Te ñun ñépp noonu lañ ko war a jànge. Njàngum durus ak njàngum yëkkati ñaari yépp dañ ko war a def, ndax xasida yi mooy màndargal Sëriñ Tuubaa. Xasidati faaxat xasaidal kiram la waxoon. Lu fi rëy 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 bañ koy rëyal rek, lu dul alxuraan ak hadis, sëriñ bi nee na xasidaam yi moo ko kowe. Kon ab taalibe murit jàng xasida màndarga la ci moom, warugar la ci moom, farata la ci moom ngir mu def ko. Kon noo ngi leen di sant bu baax ci loolu yëpp. Di sant bu baax nag, ndax lii am nii tey naka jëkk mooy li daan am ci at yi weesu yëpp. Gëj nañ ko woote nag nii di ko defee nii, waaye li tax ñu wootewaat ko di ko defee nii rek mooy na ko boroom daan defee rek, ndax noonu dañ cee fas yéene wut a yokk dara mbaa ñu ciy wàññi dara. Luñ ciy yokk mooy yaatal ak bëgg mu gën a baax, gën a rafet rek, waaye la ci boroom bëggoon rek loola rek lañ ci bëgg te loola rek lañ ciy woote. Sant naa leen bu baax ci bi ma wootee ngeen wuy si ma, ndax woote yombut, Wuy si yombul, ndax ki la woo nga dégg ne nit ku baax la wala boog mu ngi lay doyee sa njariñ, nga jóg wuyu ko, loolu ak yëg la. Waaye ku woo nit di nga ko wax li nga koy doyee wala li taxoon nga woo ko. Woote bi nag du woon dara lu dul am lu wér lu ma am ci Sëriñ Tuubaa, jële ko ci sëriñ bi, xam lu mu doon, daan ko ànd ak moom lu ëpp 30 at, ndax 93 ba tey ñi ngi taxawal bis bii fii. Kon du lu wees. Li may wax nii, ñii fi toog ci sama ginnaaw ñëpp mën nañ koo seere ndax fekke nañ ko. Sëriñ Falilu mii jëloon fi kaddu, maa ngi moom yàgg nañoo ànd taxawu bis bii, sëriñ bi di ko wax Sëriñ Falilu waxal, moo tax ma wax loo ko, ndax man damay barkeelu waxtu ne ca lam doon def, ndax lam doon def dara ñaawu ci, dara tuuti ci, dara xocc ci. Nit nag boo doon nee waajur mu daan def lu baax te seq ko woon ak nit ñi di ko def waxtu wu ne, soo amee jom tuuti wala nga bëgg lam bëggoon fa mu jaaroon boo fa munta jaarit, nga jéem kemtalaay sa kattan ca lam doon def lu baax nga di ko def. Lii moo tax man waxtu wu ne may sonn ci lii, wala may sonn ci mbokk yi ma ko seqal, wala may sonn ci mbokki taalibe yi, ndax ñenn ñu ci nekk rek daan nañ ko fekk fii di ko def te terewu leen ko woon, da leen ci daan encouragé, da leen ci daan dimbale, da leen ci daan jox ñaqam, da leen ci daan wax lu baax. Kon man loolu rek, lii rek moom war. Leneen lu ma woote woon lu dul lii, bu ngeen ma ca fekkee it, mën naa baax, mën naa rafet, waaye mën naa safaanu it, mën naa mel neneen, ndax man xawma lu ma war a mën a woote wala waruma mën a am lenn lu ma moroom woote. Waaye nag sañ naa sof ci daraja yi ki nga xam ne moo ma tax a doon li ma doon ci Sëriñ Tuubaa, te daan ma liggéeyloo, ma doxee na nga xam ne noonu la daan doxee jëm ci taalibe yi ak ci jullit yi, te moom ñëpp la yéene woon lu baax te amaloon leen njariñ. Sëriñ bi ku woyof la woon, ku fees dal ak boroomam, ku ko mos a jege jariñ na la, ku ko xam jariñ na la, ku mu seqal nga xam ne kii seq nga ak nit ku baax. Kon nag nun weneen melokaan wu ñu wone wu dul melokaan wu sëriñ bi rek aw xas lay doon ci nun, waaye doon ak aw tagg ci nun. Lii moo tax saa yu ñëwee ma jóg sol sama dàll, woo samay mbokk, ndax ñi ma bokkal Sëriñ Tuubaa ñooy samay mbokk, ñoom laa am. Woo samay nawle, ñi ma Yàlla booleel ak xaritoo wala ak nawlonte wala ngor, ñooñu laa am. Woo ñi ma dëkkal, ndax ak dëkk dafa foor, ndax yonent bi daan na ci soññe ba mel ne ab dëkkandoo dafa war a soññ, dafa war a donn ki faatu, ki fi dëkk bu faatoo. Woo mbokki taalibe yi, pas-pasanu boole. Kon ñii laa am. Li ma am ci lu baax nag, ku am lu baax da nga ko yóbbu ci say mbokk. Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu, yal na Yàlla dolli yërmandeem. Sëriñ Cheikh dafa mos a dem ci moom di ko yëgal lii, ne ko Mbacké kat dafa am ndigal lu ma wayjur bi santoon, te waxtu wañ ko war a defee jot na, ma bëgg koo def, waaye sañu ma yëngal dara wala may wax dara te ñëwuma ba ci yow, ndax yaay Sëriñ Tuubaa. Ba mu ko waxee ba noppi, sëriñ bi ne ko ku am lu toll noonu ci sëriñ bi danga ko war a yóbbu ci say mbokk. Fekk boobu sëriñ bi daawu ko defee Tuubaa, ca daaraam ju nekk fële ca Ngoy la ko daan defare. Daan ne ko nanga ko andi Tuubaa, yaatal ko ci say bokk, yiw wi ci nekk ak njëriñ ñi nekk nga bokk ko ak bokk yi. Lii la Sëriñ Saliou waxoon sëriñ bi, looloo taxoon sëriñ bi woote ko fii. Kon man mënuma ko woote feneen, mënuma koo defee feneen, santuñ ma ko, te it jànguma ko woon ci ki ko doon def ni mu ko doon defee. Njariñ loolu nag nga xam ne moom laa xam te am ko, te lu nekk xew ci fii ci dëkk bi ak fii ci koñ bi ak fii ci taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci sëriñ bi, ndax lu ne sëriñ bi defal na ko fi nit fii ci bis bii. Àgg na ba naan wax ne dogu na ci Sëriñ Tuubaa, ñi ko fekk ren bu ci kenn faatoo ba déwén mu bàyyi Sëriñ Tuubaa. Kon lii du yëfi gone, du yëfi gone. Xëy na nag gone koy jéem a doxal, waaye du yëfi gone. Man nag dañ may liggéeyloo rek, aw ma ci lu ma ciy bëgg wala lu ma ciy bañ, lu dul lañ ma waxoon. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaan lépp lu ma ci jële ci aw yiw, Yàlla nañ ko bokk àdduna ak àllaaxira. Waaye wóor na ma ne sunu jotaay bii ak sunu jëf yi ak sunu nekkin wii dara du ci naax saay. Loolu moom leer na ma nañ ni ma sama rëddi baaraam yi leere ni la ma leere, ndax Yàlla ku mu liggéeyloo fay la. Yàlla am na pay te ku mu liggéeyloo fay la. Yàlla moo ñuy liggéeyloo, jaare woon ko ci kilifa yi, nekkatuñ fi nag, ñun ñoo fi nekk. Kon nag noo ngi yaatal di feddali sunu wëllëre ak yéen, di leen wax ne lii ñu leen di wax mooy liy dëgg ci nun. Li nu am ci lu baax yéene nañ leen ko, li ñu xam ci lu baax yéene nañ leen ko, li ñu suñ borom sédd ci lu baax it yéene nañ leen ko.
Kon nag lii rek moo taxoon ma woo leen ngir yiwu yaatu nga xam ne njariñ li kenn xamul fu mu tàmbalee ak fu mu yem, te du jeex mukk, te ñun ñu ko moom it bu fekkee dañ ñu koy moomal it mënuñ koo jeexal. Kon nañ ci laabiir ci yéene ko ñëpp. Képp ku fi teew rek na nga rafetal njort ci sa bopp ne xam ne Yàlla gërëm na sa teewaay, ndax liñ fi doon def weesu wut jaamu Yàlla, jàng alquran, waxtaan ci ak bokk, rafetal ko, fedd li pas-pas ci ak taalibe, dundal turu Yàlla, jaxasoo ci ak bokk, rafet wax lu baax ba kenn ku nekk gis sa bopp, ñu teral la it ci teraanga ba nga yëg ne yow mii ku ñu war a teral nga teral nañ la. Lii rek moo ñu dajale woon, te lii mooy ndajem jullit. Kon noo ngi sant bu baax te xam ne nit mënul am lim bëgg fekk joxewul lim gën a bëgg. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Joxe ngeen seen temps, te temps mooy li gën a cher ci àdduna. Kon man mi ngeen ko àndoon ak man, yëg naa ko, gis naa ko, xam naa ko te jàpp naa ko. Waaye maa ngi tàllal sama loxo ñëpp di feddali sama wëllëre ak jullit yëpp, waaye rawatina ak sama mbokk yii ma bokkal sëriñ bi nga xam ne mësuñ maa seetaan ci dara ci àdduna. Ba ma xàmmee ba tey nii lañ may wëree, muy fii muy feneen ci biir réew mi ak fu ma mën a dem rek nii la ñuy doxee ak man. Kon man seenu dongo la, seen nawle la, seen mbokk la, seen mbokkum taalibe la. Waaye ñoom jàppe nañ ma xarit, jàppe nañ ma frère, jàppe nañ ma ab sëriñ, jàppe nañ ma lépp. Kon ñoom rek ñoom ñoo baax. Waaye maa ngi leen di delloo teraanga jooju nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo nu ko boole ñun ñëpp, te ñu koy jëfandikoo waxtu wu ne, ku ne di ci teral sa morom. Kon sëriñ bi maa ngi lay sant bu baax, Cheikh Mamadou Amine, di sant njaboot gépp, waa kër Cheikh Abdou Fatah yëpp teew nañ fi, ñu ci baree baree bari ñëw nañ fi tey, ci mboolem kër yi sëriñ bi rek. Kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacké Falilou kenn desu fa, du góor du jigéen, kenn desu fa, ñëpp ñëw nañ. Sëriñ Galas moom sëriñ Khalil mi ngi fi woon léegi, ak ñu bari. Bu ma duggee ci lim rek dinaa juum, waaye gis naa ñëpp, xam naa ñëpp, ndax ñëpp samay xarit lañ, ñëpp samay mbokk lañ, ñëpp sama génération lañ. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi ñaan fekk ko wat at yu baree baree bari, te lépp luñ fi def rek Yàlla gërëm ko te nangul ñu ko, te xam ne dañ doon jaamu Yàlla rek di jëfe ndigal, ndax ab taalibe day jëfe ndigal. Luñ ñu sant la, sañu ñu ci dara lu dul jëfe ko rek moo nu ci war. Kon maa ngi sant bu baax taalibe yi nga xam ne ñoom laa àndaloon liggéey bi, ak sama rakki bopp yi nga xam ne ñoom laa àndaloon liggéey bi, ak njaboot yi nga xam ne ni it ñoo ma jàppale ba ma man lii, ndax man képp bu ngeen ma bàyyee mënulu ma sama bopp dara, ndax man awma dara, Sëñ Tuubaa rek laa am. Waaye Sëñ Tuubaa tax ngeen jàppale ma. Li fi nekk lépp yéen a ko fi def, yéen dongo yi, yéen njaboot gi. Man mënuma dara, amuma dara, defuma ci dara, waaye yéen a bëgg ma am sag ci sëriñ bi, te xam ne sëriñ bi dafa may liggéeyloo te mbaa yéen a ko bokk, te bu ma amee nda am ngeen am ndam. Moo tax ngeen doxe ci nii ngeen ci doxe, muy bokk yi, muy taalibe yi, muy dëkkandoo yi, muy njabootu sëriñ bi. Kon jërë ngeen jëf. Ba baat bu gàtt la te woyof, waaye dee su ko wax ku deful dara. Képp kuñ ko wax te muy dëgg, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na, Sëriñ Tuubaa gërëm na la. Kon Yàlla na ngeen ko yàgg teewe, lu ngeen ci def Yàlla na ko Yàlla ful, te njëriñ li ñu bokk àdduna ak àllaaxira. Yéen taalibe yi nga xam ne nag da ngeen aju ci sëriñ bii wala njabootu sëriñ bi di seen jëwriñ ci sëriñ bi, noo ngi leen di fàttali kaddu yi Sëriñ Tuubaa, mooy di kaddu sëriñ bi, mooy na ngeen sax ci jaamu Yàlla ak jubal te dëggu tey dëggal. Na ngeen xam ne lu nu boole du parparloo, ànduñu ngir jayante, ànduñu ngir naxante, dañoo ànd ngir Yàlla, dañoo ànd ngir jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa nit du sàggan bam nax la, waaye nit it munta muus ba nax sëriñ bi. Ku ne li nga nekk xam nga ko, bu dee dëgg la xam nga ko, bu dul dëgg la xam nga ko, bu dee yaa ngi def li nga war a def xam nga ko, bu dul yaa ngi def li nga war a def xam nga ko. Te ku dee gindiku. Bàyyi leen xel bu baax li nu seq dëgg rek moo nu boole, moom la ñuy ànd ak yéen ba faw ci kaw suuf, dëgg rek. Ndax sëriñ bee ma waxoon àndal ak taalibe ci dëgg, di leen digal di leen tere. Ku ma gis nga nekk ci loo warut dinaa la ko wax, ku ma gis nga nekk ci dëgg dinaa la soññ ànd ca ak yow. Kon nag fedd leen seenu laxasaay te boole seen bopp te bokk ndey bokk baay bokk li sëriñ bi nekk ko àndoon ak yéen, te mooy kaddu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa taqalewul kenn nag ay wajuram, Sëriñ Tuubaa taqalewul kenn ak kenn, dafa bëgg ñëpp booloo. Fa taxababu lillahi wa taawunu ala al birri wa taqwa. Bëggante leen te Yàlla rek tax, jàppante leen te Yàlla rek tax, dee leen dimbalante te Yàlla rek tax, te bañ a dimbalante ci li waral bakkaar ak noonoo ci seen diggante. Ñun ñëpp ay donga lanu, sëriñ bi rek kay sëriñ bi. Kon nag nanu góorgóorlu Fas jom, bëgg lu baax, te xam ne nit lu mu jiwul du ko saxal. Sëriñ bi la ñu bëgg te dañoo bëgg bu ëllëgee ñu am ci moom ndam. Nañu xam li ñuy may ndam ci sëriñ bi ñu nekk ci te bañ ko booleeg dara. Bu ñu déglu ay wax yoo xam ne ni dañuy yàqal, duñu yóbbu fi ñu jëm. Nañu bañ a topp it ci seytaane, ndax wa man yattabi xudwaati seytaan, suñ borom am na lu mu ci wax. Ku topp jéegoy seytaane, seytaane réeral la. Kon nag nanu góorgóorlu bu baax te sàmm bu baax. Lii may wax nag maa ngi koy wax mbooleem koo xam ne ni sañ naa la digal, di ko laabiire it mbooleem taalib bu fi nekk wala mbooleem jullit bu fi nekk, te xam ne lii rek moo di ak taalibe. Fu fi waaye mën a nekk ak ci koo mën a jokk, kuy sa mën a kilifa ci kër Sëñ Tuubaa, lii rek la la war a digal, lii rek nga war a xaar ci moom, lii rek nga war a bëgg ci moom, lii tax nga war koo topp. Wa man ala siwal ilahi dallaka fa farra minu lahu dallaka, képp ku la tegtal ku dul Yàlla war na la. Kon nag noonu xam ne dëgganu boole ñun taalibe yi, ak foo mën a nekk rek dëgg moo nu boole ñun taalibe yi. Kon na ngeen góorgóorlu ci dëgg googu te xam ne lim bëgg a doon da koy niru niru moom jaam bi nga xam ne dafa nekk ci yoon wu baax. Na niru nirulu ak taalibe la ñuy niru niru, nañ koy jéem te di ko rafetal te di ko dundal te bàyyi yu baree baree bari te génn ci suñu bopp te xam ne du suñu yoon. Sëriñ bi noppi na ci nun, ndax wax nanu, bind na, digal nanu. Ku réer yaa réeral sa bopp. Lii rek moo fi nekk. Yéen ñi ma bokkal sëriñ bi, maa ngi leen di sant bu baax, di ci jiital soxna Asta Waalo mi nga xam ne moom day bàyyi faalu soxna sëriñ bi la jàppe boppam. Ab liggéeyam rafet na lool te bëgg lu baax rek ko waral. Mi ngi soññee waxtu wu ne ci li jëm ci liggéeyal sëriñ bi, te nit dafa war a liggéeyal way juram. Ab taalibe bi dafa war a liggéeyal sëriñam. Ñun ñëpp dañoo jaay suñu njural jënd ko, jënd suñu taalibe jënd ko ak suñu njural jënd ko ak taalibe. Kon loola dafa war a firndewu ci jëfi Yàlla, ci jëfi sëriñ Tuubaa, ci jëfi mbaax. Yow nag jërëjëf, yaag say rakk ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp, seen taxawaay rafet na lool. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay, yal na nga ko yàgg taxawee. Ndax bir na ma ne bu sëriñ bi ñëwoon it lii rek ngay continuer di def, ba mu fi nekkee it lii nga doon def. Kon nag ñun ñëpp nan maase di xool doxin wii ñu di ko doxee. Maa ngi sant ñëpp ndax taxa jàppale nañ ma te yàqaluñ ma, wettili nañ ma, bàyyiwuñ ma ma wéet. Ndax buñ ma bàyyi woon ma wéet it li ma bëgg duma ko mën a def. Ndax ab lam bu yëngoo benn lam du yëngu, ku mën dara rek dañ koo dimbale. Kon nag maa ngi feddali bu baax sama kóllëre ak sama njaay ak jureel gi ma am ci sëriñ bi. Bokk li ñu bokk te xam ne lu ñu mënta séddooloon nañ ko bokk di ko rafetal waxtu wu ne. Lu sëriñ bi bëggoon rek loolu laa bëgg, ndax waxoon na ma fexeel ba bul jëf jënn jëf joo xam ne nii danañ ne lii de bu fi sama bàyyi nekkoon du am. Fa su ma ko yéenee jëf ci kaw suuf, fa su ma ko yéenee def ci kaw suuf. Lépp lu mu bëggoon rek loolu laa bëgg. Lim daa digle lay digle, fi mu tegoon tànkam it fa laa fas yéene teg sama tànk, ànd ak yéen ci ngor ak jom ak aku mbokk te nangu li suñ borom doxal suñu diggante. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di sant waa quartier bi yépp nag. Ñoom it seen taxawaay rafet na lool. Kër yépp ubbil nañ ma ko, yaatal ma, dalal ma, dalal samay nit, dalal samay gan, dalal ñi nga xam ne maa leen tax a jóg wala kër Serigne Cheikh leen tax a jóg. Waaye képp ku jëf ci ñoom rek gis naa la, xam naa la, jàpp naa la te gis naa li nga def. Yal na nu Yàlla bokk fay. Liggéey bii ñu doon liggéey te di ko liggéeyal Yàlla, Yàlla bu ci dara naax saay. Yàlla nañ ko jëriñoo àdduna, jëriñoo ko ëllëg yowmal xiyaam. Sunu xol daal sedd na, sunu yaakaar it dolliku na, sunu pësteef kon ñun ñoo ci des, ñu ñoo war a dolli sunu pësteef ngir ngeen xam ne ni ngeen nu fonkee, fonke nañ leen nu ko raw, wala ni ngeen ñu jàppe, jàpp nañ leen nu ko raw. Maa ngi sant ñëpp, di sant samay bokk ci sama wàllu wayjur wu jigéen muy waa Ndindi, ñoom it ñoom ñëpp ñëw nañ fi, ak mbooleem kuréel yi nga xam ne nag dañoo bàyyi ko woon fu ne ci biir réew mi, taalibe yi nga xam ne dañoo bàyyi ko woon fu ne ñëw di ma taxawu, muy waa quartier bi, muy waa Ndakaaru, muy waa Thiès, muy waa feneen, muy waa feneen, ak mbooleem daayira yi nga xam dañoo nekk ci biir, waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké ambassadeur, ak waa kër Serigne Modou Mamoun Mbacké Falilu, ñoom ñëpp ñi ngi fi woon dem ba tey, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Kon maa ngi leen di sant bu baax tey gërëm ñëpp nag, di sant jàngkat yi, di sant ñi newoon ci liggéey bi, di sant bokk yi, di sant ñi woon ci waañ wi, di sant ñëpp. Sama xol daal sedd na, kon Yàlla nañ ko fekkee at yu bari. Fallou Galas maa ngi lay sant yu baax, yaa Serigne Modou Guissé ak mbooleem ñi ngeen àndal ñëpp. Lii lépp bu ngeen ma féetewul woon fi ngeen ma féete, man su ma ko bëggee nii mënu ma ko def. Am naa nag yéene, am naa ak bëgg, Yàlla dimbale na ma it, xàmmee naa, ràññee naa tuuti it, waaye loolu lépp ba ma ko amee ba noppi ñu bàyyee ma sama bopp yi du tax ma man li ma bëgg. Kon nag jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne lu fi rafet yéen a, lu fi jekk yéen la, Lu fi matit yéen la, ndax bu doon man képp fa ma toog rek laa toog, ay wax képp laa yoroon, waaye yéen a jëf ci seen ñaq, ci seen alal, ci seen poche, ci seen lépp ba mel nii mu mel tey. Kon nag dama doon jëfe ndigal rek, te taalibe bu nekk nag sañ naa jëfe ndigal li nga xam ne ni kilifaam joxoon na ko. Kon noo ngi sant tey gërëm, di ñaan teewewaat ko at yu bari ci kanam, te lépp luñ ci def Yàlla bu ci dara seytaane amu yoon. Yàlla na ko sëriñ bi gërëm te nangul na ko, Yàlla na ko Yàlla ful te barkeel ko. Mboolem alxuraan ji Yàlla na ko Yàlla ful te barkeel ko. Jàng nañ fi lu bare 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 bari ci alxuraan, mboolem daara yi. Maa ngi sant daara yi alxuraan yépp nag, ku lim da nga juum, waaye liñ fi jàng ci ay kaamil ëpp na 300 kaamil. Loolu dong faj na aajo yi, waxuma la ñi fi ñëw waaye mboolem jullit yëpp. Kon nag Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp. Noo ngi sant tey gërëm, di leen wax ba déwén ak jàmm insha allahu taala. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.